Billahi soppe nabi, président fondation Kër Rasoul, sa livre bi Le Sauveur te xel na jaam ñi. Yal na ko buur Yàlla nangu ci barke Nabil Mustafa. Amin. Yàlla ñoo ngi lay santa ngir yow bi ñu may ñu ñu doon ay julli, boole ñu ci xeet bi gën, mooy xeetu Nabi Ibnu Abdullah ya nabiyuna. Yàlla, ñun ñoo ngi lay santa ñun bi ñu mayee ñun ñu xàmmee ñi ñu doon. Yàlla, ñun ñoo ngi lay gërëm ñun bi ñu mayee ñun ñu ràññee ñi ñu doon. Ndax leeru Abdoulaye Dia moom moo di gën di mbindeef nabi, moom moo tax ñu toog fii tey bay saña wey. Ya Rasulullah, ndax xayrul anbiya moo di gën di mbindeef nabi, moom moo tax nu toog fii tey bay saña wey. Ku ci am baat bu neex nga war a wey tey yow weyoo nabi, wey wa dee na ka nga wey moom ñul na yaa nabi. Abdoulaye Thiam mooy soppey nabi, le serviteur du prophète des temps modernes. Teg ci mu baaxee ñu livre Le Sauveur, 633 poèmes ci ya Rasulillah. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Giru gir ñaange mooy ya Rasulullah Muhammad. Ku ko gëm mu jàlle la Muhammad, leeru jam ñaange mooy ya nabiyuna. Soppey nabi moom nee na ci biir livre Le Sauveur, tout de lui pour toi. Bismillahi rahmani rahimi. De son nom raccordé à ton illustre nom, à sa lumière, source de la sienne, de tes désirs qui contredisent ses lois, à ses interdits qui te sont permis, de tes faveurs jamais octroyées, à tes grâces privilégiées, de ses choix dont tu es devenu maître, à ses décisions que tu diriges, ô Seydina Muhammad. Billahi, tout de lui n'est que pour toi. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim. Moo tax nuy woor, teg ci joxe asaka, tax nu julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Mam Bamba woy na Yonent, woy ko ba dem, teg ci julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Mam Maodo tagg Yonent ba wax la lu jiitu juddoom. Sëñ Babacar Sy Malik moom moo jeex ci Yonent bay. Mam Baay Ñas wey na Yonent, borom faydu Seexal Islam Ñas. Bu Kunta ma nga Njaasaan, kii moo jeex ci Yonent bay. Mam Baay Laay randal géej gi fa jàmm laay. Muhammad Abdoulaye Thiam mi feelu mag ñi ci liggéeyal Yonent bay.
A jaaraama Fondation Kër Rasoul. Yal na Yàlla nangu seen liggéey ci barke Seydina Muhammadu Rasulillah
sallallahu alayhi wa sallam.